Jàngeen jëf internet ak téléspectateur yu Syndicalisme TV, ñu dikk ak yéen nag ci xibaar bi nga xamante ni ci moo amoon foofee ca Pikine ak bébé boobee nga xamante ni ñoo ngi ko duppe woon bébé Aïda te ñu daal di koon sàcc, mujjee feeñ. Ki nga xamante ni nag moo sàccoon bébé boobee di Sirane Dramé, di ab Gambien, moom nag mujjee naa jàkkaarloo ak enquêteurs yi. La mu ca wax yëpp nag daañu leen ko tàqar ñi ci bile jotaayu xibaar. Daanu waxtaanee leneen itam te moo di rek mbir mu xewee foofee ci Thiaroye sur Mer, benn xale bu ndaw boo xamante ni ci ab cousin ak waajuram bu góor bi ko daal dee jur, ñoom rek nag ñoo ko daal dee tëddee tëddee yu bari yoo xamante ni sax bu tax mbir moomee mujjee ca yoon. Loolee itam des ci taqar ñi lu baree bari. Danañu waxtaanee itam la jiyee ja xamante ni si moo xewoon foofee ca waaxu Gambia, ab gaaluk chinois bu mag daal moo fa mbëkk ab gaalu ko looco yoo xamante ni ay doomi réew mi ñoo fa nekkoon, ba sax ñett ñi ñàkk seen bakkan, ñaar ñi nag ñoo ci dal di mucc. Gannaaw nag bi ñu defee mbir mi, ñoom dañoo bëggoon a daw foofee nag nga xamante ni si moo di ca biir ndox ma. Daanu itam waxtaanee waxlum politique ak li nga xamante ni moo ñeel procès niki démb Ahmed Aïdara ak ñoom Déthié Fall ak Mame Diarra Fam. Niki démb nag ñu mujjee am li nga xamante ni moo di sursis, maanaam dañ leen a daan loo xamante ni duñ ko tëdd. Loolee itam danañ ko tàqat ñi mbokk yi ci bile jotaayu xibaar. Kon mbokk yi, ponk yaa ngoog, nees kiis ñu dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Junjoon naa leen ko sànq, gannaaw bi nga xamante ni si bébé boobee di bébé Aïda nag mujjee naa réer, ay mbokkam ñu nekk ci di wër nag. Gannaaw nag police ba mu defee ab l'enquête nag, fañ ko mujjee gis rek moo di ca Pikine tali bu mag. Ñu fekk nag niki ajuma ji ñu weesu ci benn appartement foofee ca Pikine Icotaf muy nelaw nag, waaye nag ñu solal ko ay yére yu bees tàq. Mbir ya nag, bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe xibaar bi nag, nee na daal moom soxna soosé nag ñu tuddee rek Sira Dramé, ab commerçante gambienne la bu nga xamante ni si am na 28 at, nekkoon ci Sénégal depuis booba léegi nag mu def 7 weer. Moom sax nag mu daal di am borom kër boo xamante ni ab moodu moodu la. Mujjee nañ ko teg loxo ba placé ko ci garde à vue. Moom nag daal dina wax ak ñi nga xamante ni ñoo di enquêteurs yi, maanaam dénk leen ana li tax rek mu daal di sàcc xale boobee di bébé Aïda foofee ca Pikine. Moom Sira Dramé boobee moom la mu xamle rek moo di amuloon benn xel ñaar. Gannaaw nag bi mu gisee xale bi moom dong nag ci buntu kër gi, ca la daal dee tante nag, waaye nag xale bi moom buggul woon a dem, te tax nag la tax mu def ko moo di rek mu bëggoon a mottali lenn ci dundam boo xamante ni si mu ngi ko doon dund, te booba ak léegi amul doom. Loolu mel nag moo tax rek mu gis xale bi nag condom nag say ca la ko daal dee nguufaan rek daal di koy yóbbu. Gannaaw nag bi mu wel nag di nettali ni mu def boo xamle rek ne moom noo jël xale bi, mu ngi ci yokku ne na ci premier temps bi nag, ci waxtu wu njëkk nag dafa jënd ay bonbon, ay tàngal la jënd ci bitig bi, waaye itam mu daal dee génn. Gannaaw si nag ci la daal dee xale bi rek daal di koy topp, ndax moom soxna si gis na ne nag xale bi bi mu koy xool dafa meloon ni xale boo xamante ni si moo ko jural boppam, ndax te de bëggutoon a dem bàyyi ko foofee. Sira Dramé moomee nag jàpp leen la ko trahi rek moo di ay caméra de surveillance yi nga xamante ni si moom la agence Cofina bu marché Zinc daal dee def. Gannaaw nag ba ñu ko gisee ci vidéo ba mu yor xale bu ndaw ci ay loxoom, policiers yi nag ca lañ leen alerté. Ñoom jaaykat yu tissu yooyu nag dal dee remarqué nag ne nataal xale bi moom am na si kenn koo xamante ni si yoroon na ko ci ay voisins Pikine Icotaf nag, waaye it nag am na loo xamante ni si nee na daal defut ko dara loo xamante ni métti na, maanaam da ko doon toppatoo comme koo xamante ni si moo jur doomam. Sira Dramé moom wax ne nag moom dafa ëmb ñaari yoon yoo xamante ni si dafa dal dee yàqu, te booba ak léegi mu bëggoon doom. Waaye nag jàpp leen ci appartement bi nga xamante ni fa la dëkkoon, ay valise yoo xamante ni si ay yére tout tànk kese la fa defoon, ay yére yu bees tàq, te boobu ak léegi nag moom mu jëwta am li nga xamante ni sax mu jëwta am doom. Lu ni mel nag daanaka moo ko jàppoon ba tax mu def jëf ju ñaaw jooje. Ci jamono ji nag ñoo ngi ci loxol yoon. Bébé Aïda nag ñu dal di koy gisaat, waaye nag dara jotut ko. Junjoon naa leen ko ci biir xibaar yi, Caaroy Mer nag foofe nag lu yéeme yéeme moo fa am. Ab gamin di xale bu ndaw boo xamante ni si 14 at rek la dal dee am. Moom nag moom la ñu mujjee soppar ñi rek ab esclave sexuel foofe nga xamante ni si moo nga ca biir këram. Xale boobee nag jàpp leen dañ ko violé ay yoon yu bare bare bari. Ki amal li ñu mel nag moo di waajuram bu góor bi nga xamante ni am na 65 at ak benn ci ay cousin, maanaam ñoo xamante ni si ay doomu bàjjam lañu. Victime bi nga xamante ni si sukkandikoo nag ci Libération bi daal dee joxe xibaar bi, nee na 12 at dong la daal dee am. Nee na daal cousin boo xamante ni mu ngi tudd F Diaw, moom nag dafa abusé moom ay yoon yu bare bari. Waaye itam ki nga xamante ni moo di waajuram bu góor bu tudd B Gay, moom nee na dak la mu ko doon defloo rek moo di ko seetaanloo ay film pornographique yoo xamante ni si yaayam sax da doon toog. Waaye nag xale bu jigéen bi nee na daal moom waajuram bu góor gee jot na ko tëddee ñaari yoon. Moom yaay ji la mu xam ne rek moo di nag du confirmer si jamono ji, du wax waaw, du wax déet, waaye nag bés bu ñu gisee rek xale bu jigéen boobee daal dinaay ëmb, du am benn xiini miini nag ki ko def dee def rek moo di waajuram bu góor boobee, ndax daal dina alerter ay famille bu yàgg-yàgg, waaye ba saa si tembe kenn nangul cee yey yàbbi nag ba jéye jéje mujjee am. Moom papa ji nag la mu wax ci kanamu enquêteurs yi di béggéey nag moo di nag moom moomee dafa doon victime boo xamante ne ay manigaas yuy tukkee rek ci ay gorom, gannaaw bi nga xamante.
Xamante ni si moom dafa dal di jël benn taaw maye ko keneen koo xamante ni ñoom bëggoon nañu ko. Lu ñu mel nag moo tax ñu jóg rek ngir jéem a yàq deram. Loolee tax nag ñu koy sosal loo xamante ni daanaka moom nee na daal defut ci dara dara. Waajur bu góor bu xale bu jigéen mooy addu. Examen médical bi nag la mu dal di fësal rek moo di ñaari mise en cause yëpp ci jamono ji daal dinañ leen a déféré ni ki démb. Lañ leen di toppee nag bokk na ci détournement de mineur, corruption de mineur, viol commis par ascendance sur mineur et viol boo xamante ni si dañ koo def ay yooni yoon yu bare bari. Mu di nag mbir mu yéeme yéeme boo xamante ni moo nga xewoon foofee nag ca Caaroy sur Mer, benn xale bu jigéen bu am 14 at boo xamante ni dañ ko doon sàkku ay yooni yoon, te ki ko def nag di waajuram bu góor ak benn ci ay doomu nijaayam di ab cousin boo xamante ni sam dal dina koy tëddee ay yooni yoon. Mbir mi nag si jamono ji moo nga ca loxol yoon, enquête di wéyal liggéeyam ba xool mbir moomee nag ñuy wax ana naka la demee, waaye itam ndax ñooñu ñu say tuumal ñoo def lépp wala dal di ko ñu def. Junjoon naa leen ko itam foofee nga xamante ni moo toll ko waaxu Gambia, lu yéeme yéeme moo fa dal dee xew. Benn gaalu ko chinois bi nga xamante ni moo doon napp foofu nag moo dal dee daw rek ndañ benn gaal locco boo xamante ni ay doomi réew mi ñoo fa nekkoon. Juróom ca ña fa nekkoon nag jamono ji, ñett ñi ñëpp dañoo mujjee ñàkk seen bakkan, waaye ñaar ñi nag ñoo mujjee rëcc. Mu nekk mbir mu ñaaw loo xamante ni moo xew foofee nag ca waaxu Gambia. Ñoom chinois yi nag gannaaw ba ñu defee loolee nag dañoo bëggoon a jël boy gi dal dee daw, waaye nag loolee mujj la ant. Mu nekk nag loo xamante ni si ñoo ngi si sàkku kilifa yi ñu dal di see jëluk matu waay ci jamono jooje nag nga xamante ni si daanaka lu ñeel wàllum ndox moomee, ñi nga xamante ni ñoo doon mbëkki dem bitim réew, popom boo nga xamante ni moom la ñu tabax ngir rek seqale ñaari réew, ñu bëggoon koo yëg nag ca la nag naaree dal dee jàpp nag dóor leen ay dóor yu métti, maanaam torti leen torti yoo xamante ni daanaka kenn mu ne su ko wax. Loolee nag doon li nga xamante ni boobu ak léegi nag ñoo ngi si artu kilifa yi, waaye ba sax ci tembe kenn yeegut yàbbi ci mbir mi. Xibaar yi ba tey ak wàllum politique, wax rek ci li nga xamante ni si moo ñeel procès Ahmed Aïdara ni ki démb ca Géejawaay, mu tàngoon lool nag ay fan a ngi nii. Boobu ak léegi nag ñuy dàqan mbir mi ñaar yoon. Ni ki démb nag atte ga mujjee naa jib, waaye Ahmed Aïdara nag ba mu jàkkaarloo attekat yi, procureur nag ba ñu waxtaane ba noppi, la mu njëkk a sàkku rek moo di ñu daan ko lu toll ak 12 weer, 6 rek laay tëdd ak amaandu 50 000. Waaye nag attekat bi di juge bi mujjeewu la topp loolu, moom nag benn weer cundum la ko dal dee daan te sursis lay doon, maanaam du ko tëdd. Waaye nag jàpp leen sursis boobu nag la muy tekki moo di leneen loo xamante ni si def na ko ci biir réew mi rek dañ koy jàpp yóbbuwaat ko foofee nga xamante ni moo di ca ndungu siin. Nag moom Ahmed Aïdara moomee nag di fàttali ni ki 17 fan lañ ko dal dee teg loxo, gannaaw nag ba ñu ne waxee rek ne dafa bëggoon a dem wala sax dafa créer attroupement ci manifestation bu ñu waroon a amal foofee ca diwaanu Ndakaaru. Ca la ko nag alkaati yu faree ci commissariat central bu Guédiawaye dal dee tegub loxo. Ni ki démb lañ ko doon atte, mu am un an wala sax un mois yoo xamante ni sursis lay doon, du ko dal dee tëdd. Ahmed Aïdara ak ñëpp ñi nga xamante ni ci ñoo àndoon ak ñoom ci jamono jooje, moom procès Barthélemy wala sax Déthié Fall ak ñoom Mame Diarra Fam ak ñëpp ñi nga xamante ni si ñoom ñoo àndoon ak ñoom dal dinañu bàyyi. Waaye nag jàpp leen moom Déthié Fall 6 weer yoo xamante ni si sursis la, maanaam du ko dal dee tëdd. Moom Déthié Fall mi nga xamante ni moo jiite PRP, moom nag ni ki démb lañ ko doon àtte, moom ak Mame Diarra Fam mujjee nañ leen a libéré. Waaye nag ñoom ñëpp nag ñoo nga ngàll seen ndodd li nga xamante ni si moo di sursis. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, fii la ñuy jaare yem ak yéen ci xibaar yi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci kóolute bi ngeen ànd ak ñun. Lu may loole itam di leen dig daje beneen yoon ci beneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf.